Bës mooy buntu nii. Am na ay chroniqueurs yu daw ma directement, ma ñu diaboliser ma lu ne. Ils ont, c'est-à-dire man j'ai tout vécu avec Ousmane Sonko sauf l'incarcération. Aussi de loolu la ma desee lool pour le moment, à part incarcération mooy tëj ma, sànni ma camp pénal. Njabootam gi chaque jour ñu ne Aïssatou Diop Fall, procureur di xaar ci moom, waaye procureur na nu mu bëgg-bëgg tëj. Wax dëgg fa Yàlla, boo ko bu amulee lu mu la tëjee doo tëj, ndax mënuñu maa tëj man ci wax, ndax nag ñu def ma lu ne. Mais ba ma gañee provisoire boobu tëral état du Sénégal, 2 jours laa ci teg jot courrier BNDE de manière unilatérale, ñu xotti accord bi ma amoon ak ñoom, xotti totalement, jox ma courrier. Man ma mel ne ku, c'est-à-dire que quelqu'un qui tombe des nues. On avait un accord, man nangu fay, nangu rembourser, mais damaa leb banque mayu ñu ma, damaa leb di fay. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, waxoon naa ko keroog, dama koy waxaat, 49 millions day dara ci man ci sama jamono. 49 ci pour banque luy 49 millions ci banque, 49 millions ci koo xam ne nii dafa leb 100 millions fay la ba nga ne ñoom ñoo ne 49 millions laa la amee. Keroog laa xam ne ñaata laa leen deseel nga fay millions fay fay ba des ci petite et moyenne entreprise kuy doog a démarrer. Ku ne xam ne Public SN TV man damaa gagné ay millions. Man de ba am ay 3000 ak ay 5000 téléspectateurs, xaw ma lan en kii sama chaîne bii, sama émission boobu rek ma fi am ay 2 millions 500, xaw ma lan 2500, xam ni nga ko waxee affaire kii ñi lay seetaan. Loolu ci laa koy doog a am. Voilà, ay 25 K laay am, 25 K du may 25, xaw ma lan mooy boo paree. Man Moussa Faye 3 millions mooy après législative ya alaaji ci laa amee jafe-jafe, ci lañ ma songee ba tey, ci laa toroxee. YouTube bii amaguma ci man 500 000 francs yu dajaloo ak YouTube wàññi na sama portée, sanctionné na ma, def nañu lu ne lu ne, daj naa ko. Léegi laay doog a commencé di ximmili ko waat tuuti ba tey amaguma ci 1 million de francs CFA benn yoon. Maa ngi ci weeru côté, damaa woor te duma fen. Yéen ñi yéen ma gën a xam YouTube, xool ne sama chaîne bi ndax mun naa fa am ay millions man, ndax mun naa fa am ay millions. Aw ma ko, je veux bien, mais amuma. Ñu état du Sénégal ñëw xoj ma, arrêté samay contrat, tëj lépp, asphyxier ma financièrement. Mais xanaa du ma dagg sama baaraam bi joxe ko, du ma dem ci cagatu ji pour jox leen. Xalaatuma ko, du ma ko def. Du ma dem di yalwaan yi, du ma dagg sama loxo bi jox leen ko, du ma ko def. Parce que état du loi législation dafa ne banque yi, même yow salarié boo demee dina leb, dafa am taux boo xam ne duñ ko laal pour nga mën a dund. Mais man ma d'accord ne damay fay, man maa dem solliciter ne restitué, ñu d'accord li ma bëggoon defuñu ma ko. Xam nga loolu c'est parce que c'est Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw. Directeur général banque ba Mamadou Faye la tudd, Banque islamique du Sénégal la nekkoon. Dem leen ngeen tappi turam, am na wóoruma du ma tooñ. Am na ñu naan DG boobu, DG BNDE, ba mu déggee ne Ousmane Sonko dafa am jafe-jafe ak Cheikh Diba, dafa rangu neexale, bëgg ma neexalee man Ousmane Sonko pour remplacer Cheikh Diba. Wóoruma nag, dañ ma ko dee, dañ ma ko dee, wóoruma. Waaye nag laaj laa samp, ndax man nu ma acharné woo ci man mii, waa jooju directeur général Mamadou Faye ni mu acharné woo ci man, man donc maay man kese maay client wu BNDE. Presse bi fii maa dul wax na femme d'état laa, mais presse bi fii, presse bi du man dong maa sollicité, man du man kese maa am kii FONGIP, financement pain FONGIP. Nous sommes au moins cinq patrons de presse laa wax, télé laay waxee, te du ma n'importe quel journaliste, du ma n'importe quel journaliste. Cinq patrons de presse, te ñeenti ñooñu ñoo ma jiitu, ndax maa ngi doog ubbi. Ñeenti ñooñu seen organe de presse yi jiitu nañ ma xanaa ñii 10 ans, kenn ki 10 ans, ka ca des 15 ans, ka ca des 20 ans, ka ca des 6 ans. Man may doog a ñëw 2022 la société prêt bi mu ngi génn ay 2023. Petite et moyenne entreprise, Ñooñu média yooyu ma la wax, maa la bëriir nag. Man nag Yàllaa dogal xale bruit laa. Ba ma nekkee lii, ba ma juddoo sax, man maire yaa ngi nu xuloo, infirmière yi ñu nu yuuxu di bruit, ndax bruit Yàllaa ma may tur. Man xam nga def ma dara pour siiw. Man buzz ma bëgg, bëgguma buzz. Su ma nelaw samay buzz, loolu la ma Yàlla bindee, mënuma ci dara. Ñooñu maa leen gën a rëy làmmiñ, gën leen siiw. Public SN moo mujjee juddu, waaye Yàlla suñu borom bi moo ko toqal ci xolu doomu aadama yi. Waaye ñee sama confrère yooyu, am na ñoo xam ne laaj naa leen ne la waaye yéen, man ñii niñ ma sonalee ñun ma ah ñun te ñooñu maa leen tane, mais kenn sonalu leen, kenn sonalu leen. Ndax ñeent ñoo, ndax ñooñu ñeent ñooñu danoo yaru ne pat pataaral pat pataaral lañ def. Am na si ñett ñoo, si ñeent ñooñu, am na si ñaar ñoo xam ne dañoo jege ñii, ñeneen ñaar ñi dañuy naxante. Man nag jeeg bi maa ñëw taxaw jàkkaarloog Ousmane Sonko. Kon su ma neexee man yi kee mi nu waa jëlee la fay laa question laa koy posé, lan laa ko def, lu ma joteeg moom, xaw ma ko, xamaaneew ma ko. Ba may recherche ci moom, ba ma déggee ne nommé nañ ko, ci laa dugg ci recherche, xam mooy kan, xam fu mu jógee, xam lu mu sekk ak ñii, xam xam xam. Man nag dama dul nagu saraxu kenn. Man bayu ndëpp laa, kenn du ma rey ci rondal, kenn du ma rey ci rondal, kenn du ma saraxe gratuitement, du am. Yow nga d'accord ne da ngay fay, nga nangu, ñen d'accord am accord signé, ma war a fay. Man maa ngi waroon commencer remboursement janvier 2026, waxoon naa ko fi passé. Ma xëy suba rek parce que door naa état du Sénégal te ñu tooñ ma. Yow tere nga maa dund, tere nga ma lekk, tere nga ma naan, mais ba tey maa ngi lappi-lappi. Usoo ko wax, ba tey maa ngi lappi-lappi ci média yi di wax. Sa xool dagg nga ni non, kii naa dagg bakkan bi, dagg bakkan bi weesuwul nga ëffal maag benn ya, parce que jéem nga lu ne, ëffal nga ma. Su may wax, procureur yëpp toog di seetaan. Fi ñu toll ni may waxee nii, procureur yeeg juge yeeg policier yi ñëpp a ngi toog di seetaan pour ma ko ma daraaye. Mais kuy wax yaay juum, te man direct laay def, nit dong laa, duma malaaka, mun naa wax juum. Yàllaa ma suturaal nag ba bu suba fi nekk ba tey sama làmmiñ foqagul, sama làmmiñ foqagul, daraayaguma. Kon ñu xool ne foofu làmb foofu jotul, baaxul. Feneen lañ jaar mooy sama chroniqueur yi ñëw fii. Bu dee patron de presse laa, boo waxee fii nga wax, ma nekk direct nga wax, te man ku ne xam ne damay recadrer nit ñi, ma nga wax ñu yóbbu la. Man dong seul, man kese seul lañ jàpp fii chroniqueur boo xam ne li mu wax wax na ko feneen, te ba mu ñëwee wax si man toog ma di ko seetaan. Waaye man nañu seen benn nit, ñoom dañoo yóbbu kooku prison, chroniqueur mi ngi prison, dañ ko yóbbu prison, génn na, waaye ñu diri waale ma comme diffuseur. Ba pare ca citation directe ba lañ ca wax rëy na rëy goo ni ma chargé que mu yóbbu prison sa chargé wu ko noonu. Man la chargé di ma laaj 500 millions. Man xam nga kooku day nelaw. Ma xam ne dafa bëgg buzz, bëgg a jaar ci man pour neex, parce que fi ñu toll nii ku bëgg a neexal Ousmane Sonko, ku bëgg Ousmane Sonko xol bi sedd, mu suuri tuuti, di gundaandaat, nga ne xaamu songu jeeg bi. Waaye nag jeeg bi nag ëkk la boo xam ne ku ko lekk dee naan mandi. Moo tax kon dama xam ne kooku dafa bëgg buzz, góor la, dafa bëgg buzz, di ut buzz, te mi ngi takk bracelet électronique. Xam nga ko wanaatal leneen kooka, waaye ba xëy na dafa bëgg a neexal Ousmane Sonko, jaar ci man pour ñu tekkil ko bracelet électronique bi. Mu ne xaar ma saraxe jeeg. Man la laaj 500 millions. Man maa ngi jaabante tribunal te dara xewul, yëgalu ma ko. Moo naa toog fii wax ko ba mu tax sama émission bërëxal ko patt laa def ak organisé ak yeneen ak yeneen. Bu ngeen ma gisee ma toog nii di suuri di reetaan, jom ak fulla bu sama papa ak sama yaay def na. Sama papa ak Yàlla suñu borom moo lay tànnal papa ak yaay, ni mu tànnalee papa ak yaay doom. Ñun lu ñu am mu baax wala mu safaan, nañ ko gërëmee suñuy waajur. Mënoon naa toog di jooy comme ni ñu ko bëggee. Li may daj man maax Yàlla ak ñii ma Yàlla boole ñoo ko xam. Waaye ma ni ndokk ñu donc ñu xëy suba rek Alors que man maa ngi calculer 6 mois yi jeex, ma remboursé 1 million ya 700 000 lañ ci tëbal, may fay 1 million ba tey, 1 million et quelque, presque 1 million 100, xaw ma 1 million 200. Xanaa ne kon 300 000 lañ ci wàññi ci ku la ne mënuma fay 1 million ndax amatuma rentrée d'argent, nga ne ko nga tëbal ko 300 000, xaw ma lan, ne ko fayal 1 million et quelque. Ba pare ma ne la yokkal durée de remboursement prêt bi, nga bañ. Donc ñoom BNDE dañoo préféré, xam kon ñoom xaalis intéressé wu leen, ut client intéressé wu leen, ne ku ne nag jël exemple sama diggante ak BNDE pour ku fa bëgg a dugg ak ku nekk ak ñoom. Ñu bañ. Xëy suba ma d'accord signé, ñu am accord, ma d'accord signé, ñu defa ñu fay frais notaire yi, remboursé seen bopp ci sama xaalis man ba ma fa bàyyi woon, ñu jël ko. Xëy suba rek, parce que gagné naa état du Sénégal, ñu actionné le DG là, Mamadou Faye, ñu actionné ko, kooku ñëw violer totalement nos accords de manière unilatérale. Damaa xëy suba rek ñu woo ma benn ne ma xaw ma la huissier, ma ne ma def sa plainte lañu ma ne, mu ne ma non, lettre de la BNDE. Commencé nag harcèlement boo xam ne tous les vendredis BNDE indi ma benn acte harcèlement moral boo xam ne ma koy subir pendant 3 mois, yuuxu ma pendant 3 mois. Weeru koor laa nekk, du ma fen, même bu dul weeru koor man du ma fen, rawatina nag weeru koor. Ousmane Sonko ak njabootam jaral ñoo ma yàq sama ngoor, sama koor, ndax ñoom, ndax ëppale ñoo ma ci Yàlla. Ñu yónnee ma courrier. Premier courrier bi ñu ma yónnee, dañ ma ne su ma fayulee dans 8 jours, ci laa xamee ne 49 millions laa amee. Ñu ne su ma leen fayulee dans 8 jours les 49 millions, dañ may yóbbu directement procureur de la République, dañuy porte plainte procureur de la République contre moi pour, tenez-vous bien, détournement de fonds de prêt consenti par l'État du Sénégal. Loolu mooy lan? Mooy État du Sénégal daf maa jox xaalis pour, daf ma lebal, mayuma, daf ma lebal xaalis pour ma ubbi entreprise de presse. Man ubbiwuma entreprise de presse, ma dem par exemple ubbi salon de coiffure, wala su ma doon góor ma dem takk jabar, wala ma dem jënd ji ay maquillage ak yu mel noonu. Waa kan moo mën a ni yéen Public SN fii laa defee conférence de presse, Sénégal ñu ngi koy seetaan, kan moo mën a weddi na man awma entreprise de presse? Koo xam ne mi ngi fay, dina rembourser normalement, ubbi entreprise de presse. Ana détournement de prêt ba? Ana détournement d'objectif ba? Et puis directement yow nga saisir yow loo xam ne c'est une affaire civile, banque structure à structure la. Bor dangaa mos a xanaa yow bor sax bu dee bu dul sax banque, madame, ñu lebal la tontine wala dara, ñu lebal la fayoo, mais da ngeen bu ñu woowee police dañu naan ñaata nga mën a fay am déet. Ñi ñu jàpp ci yeneen kii sax ci FONGIP ñu dul man, mais lu ñu leen laaj ñu ngeen mën a fayee, ñu fay kese. Mais man mii nga xam ne structure laa di liggéey, ñoom ñu yor garantie FONGIP, yor sama bien, man sama kayitu kër ma nga foofu, ma jógee ma cautionné sama xaalis ma nga fa, ma d'accord fay ne man kat nii laa mën a fayee, ñu ne ma déedéet, nee ngay fayee. Ba tey man d'accord war a rembourser, commencé remboursement au mois de janvier, ñu xëy suba ne ma boo fayulee dans une semaine 49 millions, fan laa koy jëlee? Ku mënul fay 1 million da nga fay 49 millions, fan laa jëlee 49 millions? Ñu may harcelé, di ma harcelé, di ma harcelé. Ci laa ne nag xaaral, ndax ñii lii ce n'est plus une affaire commerciale, parce que lii nekkatul dara, lii dañ maa bëgg a sànq. Règlement de compte, man nag fii awma problème ak kenn, Ousmane Sonko ak njabootam dong laa amal problème. Ñu jàppee sama chaîne bi ne réceptacle la, man maay dalal képp ku leen contre. Ñu commencé gis na chaîne bi Sénégalais ñi ngi koy commencé bëgg, ñi ngi commencé déglu, maa ngi commencé am impact ak portée. Ñu ne xaar ñu dagg baat bi. Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw lii. Waaja tamit directeur général banque ba Mamadou Faye di def excès de zèle, di acharné wu ko, ndax ñoom ñoo ko nommé, te c'est une banque nationale d'abord. Ñi acharné wu contre man pour neexalee Ousmane Sonko mon scalp. Mon scalp nag va coûter extrêmement cher. Wanteeruma sama bopp, saraxewuma sama bopp, jaayuma sama bopp. Nii la cas bi demee.
Ma ñëw fii toog indi samay documents, yéen gis ngeen ko. Octobre la woon, defe naa octobre, waaw, octobre la woon. Ba tey dégguma leen. Ma toog di xaar, ndax xamoon naa ñu ngi préparé dara. Ma toog jàpp sama sagoon ñaambur di xaar. Li ma leen waxul woon nag mooy lii dafa am lu fi xew, te li fi xew li waral ñu xëy suba rek tey lundi bi song ma passé à la vitesse supérieure mooy yéen ñëpp xam ngeen ne Cour suprême, man mii maa libéré presse bi, sama jëmm ju ndaw ji maa libéré nag presse bi. Sant Yàlla ba ko confrère yëpp nangu. Te nee naa Ousmane Sonko dafa tax ba ñun presse bi ñëpp ñu juboo suñu biir, réeroo yu amoon nag, rëq-rëq yëpp ñu juboo suñu biir. La ma amoon man suspension provisoire la de la mesure, ndax lu xewoon ma fàttali ko mooy État du Sénégal moo bëggoon noppiloo presse bi, principalement ñun ñi mu jàppee ay noonam. Su ma nee État du Sénégal, Ousmane Sonko premier ministre la, du keneen, moom la, ndax mooy borom réew mi ba keroog muy dégg ancien premier ministre. Ñu actionné ministère de la Communication, ministre Burger ne ko rëkkalal presse bi, doonal Hitler, doonal malaaka mawti, ñoo xam ne ay chef d'entreprise ba ñu taxawal seen yëf. Yow moom ministre boobu mu ngay war di taxawaal ci mbedd français di jaay ay câble ak ay madame Porté ak ay étui téléphone. Moom ministre bii ñun ba ñu yor ba ñu tax ay millions di taxawal fii di tekk suñu réew, moom ma ngay taxawaalu mbedd France ya. Mu ni moom am na ak ñi mu àndal ay ñoom Vieux Aïdara, un contumax qui se cache dans les couloirs du ministère de la Communication, qui veut prendre sa revanche sur ses confrères. Parce que ba leen fàttali, yéen xale ngeen, mais Vieux Aïdara moo fi moomoon Canal Info. Ñu doon ko topp ci traque des biens mal acquis Macky Sall ci yëfu Karim Wade, mu daw naay waxet daw, moo jékki-jékki jaar ci suuf dugg Pastef. Ba ñuy faloo Ousmane Sonko, ba mu faloo mu yor nank dugg Sénégal, un contumax sax ba mu ñëwee fi dañ ko waroon jàpp, kese la waroon dem. Vieux Aïdara moomu contumax moo làqatu ci ginnaaw, moom la ñii di utiliser, ndax Burger mi xam suñu bind turam, gis nga saa waxee français à part wesh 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 wesh, xamul dara, turam sax mënu ko bind. Lële le fugitif contumax nga xam ne dafa ñëw noonu bañ presse bi, ndax xanaa dafa jàpp ne ñun on l'a pas soutenu ba mu amee problème ak état Macky Sall. Waaw, nu ñu koy soutenir? Moom moo dem créer Canal Info. Ñun nañu xam nu mu créer Canal Info. Man est-ce que man ni ma créé sama chaîne bi, yéen xam ngeen ko? Bu ne woon problème, est-ce que ngeen ko xam? Lu si seen yoon, seen chaîne yi ñu bëri si yéen xamuñu ko moom seen propriétaire tànkam. C'est pas votre problème. C'est que man maa siiwal toog di wax, maay propriétaire bu toog di wax, muy man di ma Ndour Faye. Mais chaîne yu bëri fii ay homme d'affaires ñoo ko moom, yoonu kenn nekku si. L'essentiel mooy li mu na wàccoog yoon Sénégal, wàccoog liggéeykat yi, looluy dëgg. Vieux Aïdara moo nag moo nu eenal ñun, làqatu ci ministre Burger moom nga xam ne bopp bi feesul. Ñu ak seen directeur de la communication boobu, le petit là, Abibou Dia, nga xam ne un journaliste raté, stagiaire la mosa doon, mosu toj fenn ci Sénégal. Ay journaliste raté ñu tekkiwul dara démb ak barki démb, ñu bon soxor iñaan ci yéen xale yi ni ngeen si ñoom Daada Waali mi nu mu siiw bu ngeen ñu naa Daada Waali xol ba bon, des haineux, des aigris, des ratés, des revanchards ñoo bokkatu ci ginnaaw ministre Burger. Ñu ni ñu créé cette idée lumineuse de presse média bi la ñu reconnaître, kii dañu reconnaître. Man ñu boole ma, moo doon seen torox tànge, ñu boole ma ci ñu reconnaître lee. Ma ne ko foofu ngeen màttee seen bakkan. Ma jóg taxaw takk sama lafu sër, yoon dong laa gëm, ndax doomu yoon laa gëm, yoon gëm justice. Takk sama lafu sër ànd ak samay avocat. Histoire ni muy bindee, merci madame, histoire ni muy bindee ne Aïssatou Diop Fall ci femme journée ci non ci journaliste yi, góor jigéen, boo cité ñetti journaliste, maa ngi ci ñetti ya, góor ak jigéen, ndax man sax góor laa jàppe sama bopp. Su ma Yàlla tàggu woon bala mu màkkee dama ko naan def ma om bi mi ñoo nag, mais def ma om Homme bu mignon laa bëgg a doon. Ñetti journaliste yu gën a mag Sénégal, mu neex la mu naqare, nga bëgg wala nga bañ, Aïssatou Diop Fall ma nga ne tumbux ci biir. Te su ma jëlul pee maa ngi dës, ndax sama morom góor ñii fi ne, ñi ma mag, ñi ma maasal jamono ak ñi ma mag man, kenn gënuma si jàmbaar. Te ba may siiw kenn su ñoom siiwut, te ñu bëri maa leen siiwal. Damay doog dugg si nag si langue bi, def nag bruit, ndax si biiru laa juddoo. Ma dem yanu sama avocat, jël samay avocat, dama jël sama yoonu bopp, attaqué état. Maay histoire dina bind tamit ne maay man maay jigéen journaliste d'abord, jigéen ndaw bu état du Sénégal, bu tout un état, des hommes, des mâles affamés de pouvoir et aigris, le cœur rempli de haine, ñu jël doole état sëf ko benn jigéen boo xam ne dafa nanguwul cagatu, nanguwul yalwaan, nanguwul tàllal loxo, ñu bëgg ko noppiloo par force. Waaye histoire dina bind ne kooku moo daaneel état du Sénégal. Ministère de la communication bu ñu nekkoon ci état bu responsable, ba ma ko daaneel nañ ko waroon dàq ministre ba, tas ministère ba. Maa ko dàq, tëjlu ko, xotti ay yëfam, maa ko jëlee ci Aliou, ministre Aliou Sall. Jeeg bii toog moo la dóor ba cag naro kàmm, daaneel la, nga mëqal la suuf, dëri la, génn la ci saaku ya, nga toog di jaay paañ, xol ba dagg. Ba loolu amee, loolu xam nga loolu ba mu amee, le lendemain ci la BNDE commencé maa songu. Waaye songu tey bi xam nga lu ko waral la boobu, xam nga dañu ne woon cessation de diffusion immédiate. Ma toog 45 jours yoo xam ne si chaîne YouTube boo xam ne diffusion ma direct, ay rediffusion laa doon def. Ma pett lu bëri. Li tax ma ne la sama chaîne bii chaque laay demee, laay demee ak ngor, dërëm amuma ko ci. Waaye Yàlla moo ma teg loxo, Yàllaa barkeel. Ndax bu ma Yàlla barkeeloon ba ma jógee TFM laay fay. Ndax ku la xañ télé, ngay nitu télé, ñu xañ la télé, télé bu mag, ngay jigéen, defuma waxuma. Ousmane Sonko mii laa doon toog chaque mercredi, ma toog di xamal Sénégalais ne du nit ku baax, du bénédiction ci réew mi. Ñu bëmax ma na ma puusal, xañ ma télé. Bu Yàlla nangu woon kon dugg naa ci mayande de l'histoire. Waaye Yàlla moo barkeel ak sama ñaanu waajur. Waaye histoire tam day bind ne booba ñu ne ma da ngay def immédiate, ma toog noppi. Sama avocat yi di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, ba ma jot papier, ma commencé waat émettre. Ba ma déposé Cour suprême ba jot papier laa taxaw, ndax ma taxaw taal di dem di xeex na sama xeex su suuf. Ba ma ba décision Cour suprême bu njëkk bi, waxoon naa ko fii te waa CDEPS, may nuyu sama grand Mamadou Ibra Kane, le grand combattant, noonu laa koy woowee. Ma koy nuyu, un gars valeureux. Bu du woon moom Mamadou Ibra Kane, kenn xamul fu ñu jëm, ndax kilifa la te ay forte tête day diriger sama genre gi ñu rëy laam ak ñeneen ak. Waaye ñu ñëpp dañ ko rus, am kersaam, ndax nit ku baax la, kenn du moom. Ma koy gërëm te fu mu taxaw nag waxama lu baax, fu ma jëf ci lu ma dugg dama koy woo, mu nekk ak man, ma koy nuyu di ko gërëm. Bañ defee noonu, man ak ñoom, ma woo sama avocat, ñu communiqué ak waa CDEPS, ñu def action commune. Boobu suspension provisoire la woon, mooy pour ñu suspendre, ndax ministre bi dafa ci soxoram, non seulement dafa ne reconnaître ma, arrêté sa diffusion immédiatement, mais arrêté diffusion immédiatement sous peine ñoo ndongu sama télé nangam. Ma arrêté. Cour suprême, arrêt bu njëkk ba mooy mu suspendre décision ministre bi ci ma diffuser. En attendant moom Cour suprême mu xool dans le fond. Dans le fond boobu xam dafa jël temps. Xam nga bu CDEPS moo mujjee génn barki démb, waaye bu jeeg bi dafa génn nag. Jeeg bee génn semaine il y a 10 jours, ma ni pattu toog ba mu génnee, procès la ñu am il y a 10 jours, procès la ñu am. Samay avocat dem, agent judiciaire de l'État dem ak seeni avocat, ñu dem jàkkaarloog waa Cour suprême. Sama avocat plaidé, Cour suprême joxuma dëgg, victoire définitive ci kaw Ministre de la commune, donc ci état de la, parce que état du Sénégal la woon, ci état du Sénégal. Les provisoires la. Léegi na ma yor définitif bi. Ci saasi ba décision bi génne, ci saasi laa woo Mamadou Ibra Kane, wax ko ne ko waaye bu ñu communiqué nañu xaar document yi. Document yi mooy doog a génn nii. Loolu ndaa kay pa kay joxal ma lii nit ñi ñu diffuser ko. Document yi mooy doog a génn. Dama ci boole bu njëkk ba pour ngeen lire ak bu mujj bii. Document yi le 2.